Waaw, vraiment.
Xanaa am loo.
Jaasi lu muy wut si làmb laa xamul. Xeer yooyu ngay ñëw làmb indi xeer yi pour lan la? Kon yow Yow lan nga nar?
Waaw, ba pare. Ba pare dafa am lu dañaat de.
Mais supporter.
Ah.
Voilà.
Supporter.
Dafa am lu dañaat ci làmb abu te xamoo ko de.
Oui.
Voilà, dafa am lu nekkoon ci làmb. Booy boo gis, da doon wax Balla Gaye mooy sama référence.
Waaw.
Tey booy boo wax mu ne non, man kenn jàppalewu ma. Am na nuñ koy waxee daal.
Waaw.
Kenn jàppalewu ma quoi.
Man Du ma booyu kenn, du ma booyu kenn.
Man du ma booyu kenn. Boo dul booyu kenn nag, yow kenn du doon sa grand. Te booyu kese mun du xam nga tey olof da lay wax ni ah, l'islam sax da koy wax àndi xale kese baaxul. Àndi mag kese baaxul. Àndi xale yu am àndi mag baax na. Parce que mag mi day yore xel mi, xale bi yore doole. Mais mag ñi nga xam ne ñoo jiite làmb souvent da ngay xool bi ñuy bëree làmb nan lañ ko doon bëree. Violence ak mag mu xam ne dafa taxawaalu ci làmb ba sonn rek ñëw encadré ay booy di lekk ci booy yi, xam ne bu waxee dara booy bi mën naa mer wut keneen.
Mais un Liss Ndiago buy def lii, est-ce qu'il est conscient de li muy def? Est-ce que xam na lan mooy carrière am, lu mu ko mën indi? Tout le temps damay rappelé ma naan Liss Ndiago par exemple, nit jàng na ba yëy kayit, ba yëy kayit, mosoo dajale 1 million. Yow ñu fay la si benn combat 65 wala 70 millions si xale. Est-ce que ñoom ils sont conscients de li ñuy def nii?
Xam nga bi mu njëkkee fecc benn bis.
Xam nga
Bi mu njëkkee fecc, paaka wadd.
Waaw.
Paaka wadd.
Une minute nga ñëw, waaw.
Su fekkoon ne staff bu baax mi ngi fa.
Waaw.
Jaasi du fa ñëwaat.
Waaw, parce que defoon na ko ci Ada Fass effectivement.
Comprendre non, bi mu njëkkee fecc rek paaka wadd.
moom moo jiitu
Xam nga tey Waaw, paaka wadd.
mooy contre Ada Fass. Fada. Loolu laa wax, waaw.
Loolu xanaa am loo mbër, am na mbër yu bëri.
Waaw.
Ñi leen di jiite ñooñu ngeen di waxal, mais pas mbër mi. Wala man da nekkoon naa si écurie bu mag. Paa yi xam nga lu ñu daan wax mbër mi, lii ak lii ak lii lañ soxla, comportement boobu. Gis nga benn bis yëkkati naa ko baatu jaam Père Balla Gaye. Bu ñu daan dem comme bëre ji, muy dem di bëre ji kaw la. Bu day teg gaay booy yi, ñun ñii booy yi ne lii laa bëgg, lii laa bëgg, lii laa bëgg, lii laa bëgg, doog a yéeg, ñun ñu yéeg. Mais musul ñëw rek dem te waxul li mu soxla. Comprendre li mu la wax?
Maanaam yeb leen quoi.
en tout cas Yab leen.
Yeb leen.
Mais li aboo wax tamit dëgg la. Mbër yi ak supporters yi ba pare ñiy filmer tamit am ñu ngi bëgg a yàq làmb.
Image, waaw.
Dañuy fekk benn abo bu taxaw ñu romb ko, jël benn waay buy dagg yaramam ak kuy wax waxi dof daa di yóbbu. Image bi tamit ba tey image bi mi ngi yàqu. Parce que abo bu mën a wax ci combat bi kii lan mooy fooram, lan la bàyyi ci bisu combat bi, nga romb ko dem jël jigéen buy dagg yaramam ak góor goo xam ni sawaay daanaka àddina soxlaatu ko.
Ah, parce que ay vues la ñu ay vues la ñu quoi.
Waaw, ba mbër yi ñu ngi yàq làmb de, ñu ngi yàq image u làmb de. Mais ñiy filmer làmb tamit ñu ngi yàq image u làmb.
Ñu ngi yàq.
Xoola ñu lay wan ay nit kuy diw nangam di wax waxu dof yoo xam ne jigéen boo xam ne jekk ci kër waroon a taaj añ. Naan day def yëfi dof, kooku jarul filmer. Man bu dee man doo dugg sama image.
Doo dugg. Abu am na waaw si Liss Ndiago.
Li may wax ci Liss Ndiago rek.
L'image la,
mooy dama bëgg mu xam li ko Yàlla defal.
Waaw.
Parce que champion day toll foo xam ne da ngay xam li la Yàlla defal. Parce que 50 personnes mënuñu nekk seen écurie nga fekk leen ñuy entraîner. Nga nekk xale bu ndaw, parce que bi ngay bëreeg Sangomar yàggul. 2018 la. 2018 balaa muy ñëw, tigre boobu di ko topp di ko boobu tigre ko njëkk a feeñ. Tigre diir deux bu lamsaar. Moo ko njëkk a feeñ 10 000 yoon. Mais tey jii nii, comme li may wax rek, brûlé na état bi ba nekk ci kaw. Léegi nag boo brûlé état bi nekk ci kaw, Abou Ndour, succès bi warul nekk sa kanam, Abou Ndour. Succès bi sa ginnaaw la war a nekk. Parce que boo yi ngay gis ñuy def nii rek dañoo àttanu li leen Yàlla defal, mooy succès bi. Lañ àttanul.
Waaw.
Parce que tey Liss Ndiago tey bi mu defee lii, bi mu xëyee la lendemain bi la ko CNG waroon convoqué.
Waaw, vraiment.
Mu ñëw ñu déglu ko.
Vraiment.
Ne ko lii bu mu amati ci làmb, image la boo xam ne day yàq làmb, bokkul ci làmb. Làmb lu ci bokkul dañ ko war a seppi teg ko fële. Te lan moo koy indi? Nouvelle génération bi, Abou Ndour. Foog nouvelle génération bi xam li leen Yàlla defal. Tey jii nii gox bi Liss Ndiago dëgg gënu fa. Maama Lamine bu Lamsaar ma nga fa. Farouz ma nga fa. Abu Ndiasse ma nga fa. Moo leen ñoo ko njëkk a génn 10 000 yoon. Mais tey li ko Yàlla may ci làmb may ko ñoom.
Dëgg la.
Foog ñu gëm li leen Yàlla defal. Foog ñu gëm li leen Yàlla jox.
Dëgg la.
Te ñu am discipline sportive, Abou Ndour. Abou Ndour, coach yi nga xamante ne dañuy entraîner champion yi. Nit ki doo ko jox doole rek bàyyi ko mu dem. C'est important. Nit ki boo ko joxee doole, briefing avant entraînement, briefing après entraînement, nit ki da nga ko war di waxtaan ak moom nan lay comporté woo sax buy demee signature. Nan lay comporté woo buy dox ci mbedd mi. Nan lay comporté woo ak nit ñi.
Dëgg la.
Loolu moom mooy tax athlète bi tëb ay échelons yu bari.
Dafa am ay paa yoo xam ne ak mère yoo xam ne seen biir kër la ñuy toog. Ci communication la ñuy nangulee mbër mi. Ci communication la ñuy jàppalee mbër mi. Mais mbër mi lan lay wax? Lu ñaaw lay wax. Mbër mi lan lay wax? Ay bu ma la jàppee nii firi loxo, loolu amul ci sport.
Te yow li nga doon wax sànq ne à l'image de mbër mi, ah, les ceux qui sont derrière, ils réagissent à peu près exactement comme le fait le lutteur. Mooy lii si ñaago keroog gis naa benn vidéo bu ma gis ni ñu ne bi ñuy dem Sébi seen face to face ak Diop 2, ay àndandoom ñoo dugg foofu si foofu noonu dàngu la xaw ma tëngee quelque part. Doon daal racket ak yooyu quoi. Tout ça ba ñu leen di të ko quoi ak yooyu. Yooyu mooy li nga wax mooy en général mbër mi ni muy réagir di li muy def.
Abou Ndour, mbër daan na ba pare.
Parce que bu la bëggee gis la ngay yore jaasi peut-être ñoom ñëpp.
Mbër daan na, mbër daan na ba pare. Taxaw na dama leen di fay aller fay leen retour, loolooy lan?
Waaw.
Dama leen di fay aller ba pare fay leen retour mooy lan?
Waaw, mais ñi ko waxoon après yoon gis ngeen fi mu leen teg.
Dama leen di fay aller ba pare fay leen retour.
Ñu mujjee ci yoon.
Loolu fan la am ci làmb?
Langage boobu boo ñu ko mënee faram-fàccee.
Waaw, mooy bu ñu demee ma fay leen ci biir géew bi.
Waaw.
Bu ñu ñibbi ma fay leen ci mbooloo mi bu ngeen ñibbi.
Ah.
Loolu la, ma fay leen aller ba pare fay leen retour, loolu la.
Ok.
Ñun Grand Dakar lañ dëkk, Abou Ndour.
Waaw.
Te booy li yëpp lu ñuy def rek ñun def nañ ko ba bàyyi. Xam nga lañ war a def? Ñu am discipline sportive.
Oui.
Xam ne Modou Lo jaar na fi. Balla Gaye jaar na fi. Mohamed Ndaw Tyson jaar na fi. Te succès dafa gaaw, Abou Ndour.
Dafa gaaw.
Succès vite fait la.
Pare yàggu la.
Te supporters yi bëgguñu leen. Li ñuy def lañ bëgg. Xoolal Yaxya Jóob Yékini keroog bi ma fekkee fii nii ci kuddu. Di seet si Maguette Sène. Maguette Sène directeur kuddu.
Waaw, ancien directeur Kudu.
Waaw, ancien directeur kuddu. Bi mu ñëwee étudiants yi nii lañ koy rombee. Dan moo tax ñu koy rombee? Parce que Yékini bëreetul. Tey bu doon benn Modou Lo moo fa ñëw dañuy taxaw moom di ko laaj photo. Moo tax bu succès bi bu la ko Yàlla mayee, conservé nga téye ko.
Ñoom Moustapha Tyson tey bu ñu rombee di si dëkk.
Xam ni la Yàlla jox. Nii lañ leen di rombee ci mbedd mi. Nii lañ leen di rombee ci mbedd mi.
C'est vrai.
Malheureusement la nouvelle génération xamuñu loolu. Pour ñoom succès bi day continuer. Am na nag si athlète day moytu tàkk-tàkku mbopp mooy ñax mu wow tàkk léegi fayaat léegi.
Tàkk léegi fayaat léegi.
Nit da ngay am succès, mais nan la ñuy téyee succès bi? Succès bi continuer.
Oui.
Loolu ci comportement lay doon. Te Liss Ndiago dafa war a gagner ay publicité ci live am.
Oui.
Lan moo tax mu war ko gagner, Abou Ndour? Image.
Oui, mais man dogguma la, mais man temps yi am na benn téléphonie mobile bu doon bëgg a liggéey ak xale yi.
Waaw, yaa ngi ci doon wax.
Mais bi affaire yi amee waxtaan naa ak ñoom, ah ñoom ci nañ affaire bi, ñoom dañoo xaw a réticent, ah. Sincèrement. Ils sont très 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 réticents bi ñu gisee affaire yi nii te ñii ñu war a nii am na si ñoo xam ne bokk na si ñu.
Gis nga
bokk waroon doon ambassadeur.
Jarul nag jarul nag jarul nag
Yàq nañu bëri, ah.
Mais dañoo xaw a.
Jarul nag, Abou Ndour, ñuy retiré wu quoi.
Waaw.
Parce que am na ay profil yu baax yu fi nekk.
Waaye.
Ku ci mel ni Diop 2. Ci kanam tuuti.
Waaw.
Di nga gis dina gagné ay publicité yu bari. Ndax du wax lu ñaaw.
Même ku mel ni Prince aussi doo koy gis si lu bëri.
Non mais si, Abou Ñooñu itam, Abou Ndour.
Prince ah Prince aussi.
Dafa am gox yoo xamante ne toujours da nga fay am référence.
Waaye.
Tey ku ci mel ni tey kii Liss Ndiago. Référence bu mag la am biir jàmm gën.
Waaw.
Mooy Siteu.
Waaw.
Ku ci mel ni Diop 2 ay référence yu mag, ay Malal Ndiaye yëmbal lañ nekkoon.
Waaw.
Champion yi noonu, Babacar Diallo bu Faas yëmbal la nekkoon. Tey xoolal Diop 2 tey li ko Yàlla may ci làmb, pourtant mayu ko ñooñu. Ñooñu ñoon gën a nekk Diop 2 champion foofu. Tey Diop 2 bu ko neexoon tey day ñëw di dagg yaramam.
Waaw.
Mais boo ko gisee lu correct lay sol.
Il est très casé ah.
Non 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 non.
Waaw, moom il est man kii moo ko mais vraiment.
Moo tax li ñuy lancé appel mooy sunu frère Liss Ndiago rek. Bu la mbooloo di topp
Na gën a góorgóorlu parce que nit ku baax la. Man dama ko naw ci dama ko naw si ay wax yu mu doon wax si Mama Lamine.
Amul, dafa yaru, ah, amul problème.
Fii ak Mama Lamine di wax si moom daanaka bay tuur ay rongoñ si ni mu ko jàppee ak ni mu koy yu bëree bëri bëri si laa jàpp man di Liss ba léegi. Si ay mais malheureusement yi mu def nii, ah man de je ne suis pas d'accord Liss, man d'accord ma.
Mais nag jot na tey Aline Manager bi nu mu tudd?
D'accord ma. D'accord ma quoi. Aline Gueye.
Aline Gueye jot na aussi tamit mu wax ak moom. Parce que
C'est li si ëpp aussi mooy gars yi mooy li kii doon wax ah. Jimbori kenn du leen wax dëgg boo dee manager wala boo dee coach mooy en général quoi du leen wax dëgg yi day am sax mais da nga koy jéem a defaral ak maanaam du leen xaw ma da leen ñemewul xaw ma lu xew.
Am na manager yoo xamante ne nii bu jour bi ñu lay jox sa xaalis.
Waaw.
Jour boobu ngay li gën a dégg ba ñu lay indi reliquat.
Waaw.
Loolu du management. Mbër mi boo koy manager da nga koy topp. Mbër mi boo koy manager da ngay nekk bëtu ginnaawam.
Oui.
Di xool li nga xamante ne ni moom la mbër mi di def, mbër mi fu muy dugg da nga ko war a xam. Tey ba ci sànq maa ngi koy wax ci coach yi sànq, bàyyiwu leen xel li may wax bu baax a baax a baax.
Dégg naa la nga ni briefing.
Mais coach yi Coach yi daf ci dañuy am importance ci xale yi. Parce que xale yi ñi leen indi ñu ci bëri màgg bëri lañ.
Waaw.
Tarbi yu ñu làmb, demuñu mbam, demuñu mbasis, demuñu lóot, dugguñu ci région yi bëri ji. Ay mbappatu koñ la ñu bëri.
Si, si.
Ful bi topp leen ñu yaakaar ne ay mbër la, nekkuñu ay mbërum làmb.
Tey ay ñoom Doudou Sané duñ fooyee làmb, ñoom Serigne Ndiaye de duñ fooyee làmb.
Xalaatuñ ko.
Ñoom Zambala duñ fooyee làmb. Parce que dañ nañ ay coono ci làmb.
Waaw, xam nañ Effectivement.
Xam nañ ni làmb di peser. Abou Ndour, dafa am ay champion yu nekk ci làmb, jaar ci làmb. Abou Ndour, man su may wax des fois ci làmb, sama xol du neex.
Mais dëgg la, ñooñu ay c'est de très grands champions.
Non,
Malheureusement amuñu peut-être mbooloo mi gars yi am nii.
Mbooloo mi.
Donc ñu leen, mais bu dee làmb doon champion rek.
Tey imagine toi Ada Fass mii nii nekk Ndakaaru. Tey imagine toi tey li koy topp toppoon Serigne Ndiaye 2.
Oui.
Ada Fass mii nekk Ndakaaru, li koy topp bu toppoon Doudou Sané. Li koy topp bu toppoon ay ñoom Zambala, tant d'autres ay champion. Ñooñu ñoo ko gën a gëm làmb foofu.
Effectivement.
Toujours coono bi ñuy daj ci làmb moom daj ko làmb, mais daj daf après li ko Yàlla may. Est-ce que xam na ko?
Très bien, li ko Yàlla may, est-ce que xam na ko? C'est très question bu am solo.
Mais nag Papa, yaa ngi woon fu am solo.
Waaw.
Pour ci kaawu Dame Junior bi. Na gën a xoolaat boppam. Parce que kara bi coow li amee fu ne woote nañ fa. Mam Balla maa ngi koy nuyu, sonn na, woo na ma, Mam Balla top 5.
Top 5.
Woo na ma tubaab, woo na ma, xam nga rek yaa ma gën a xam.
Waaw.
Géejawaay la ñu dëkk après li ñu.
Promoteur bi tey nee na ma, bu ma ko jotee Bachir. Nee na ma mu ngi gërëm Baye Ndiaye. Nee na taxawaay bu doy waar la ci Baye taxaw.
Waaw, Baye. Waaw, la ci am parce que ma waaw.
Waaw, Balla aussi gis naa après def naa tax dem na këram. Balla Gaye. Def naa am na taxawaay bu mu si def ak
Waaw, am na taxawaay bu am solo, mais na gën a xoolaat boppam.
Ah non.
Soo xoolee kare bi muy def open press bi, mbooloo mi ko topp, ful bu ko topp. Am nañ ay nawleem yu mu nekkal géejawaay. Mais daam na gën a xoolaat boppam. Mbër dafay am gétt. Mbër day ànd ak ay champion. Mais pas mu ànd ak ay folklore. Ñu ngi jéggaluwaat takk der bu nga xam ne moom la laale woon muy jës, parce que bi ñu ko ñëwee ñaan dafa bàyyi lépp mu sedd.
Macha Allah.
Te comme ci télé la ñuy wax, comme tooñoon na ko mu jéggal ko aussi tamit, ñi ngi koy waxaat baax. Kaaw Liss Ndiago aussi ma wax ci tuuti. Liss xale bu yaru la, mais parfois dafay ay erreur mënul ñàkk, mais na gën a xoolaat boppam.
Ah Il est Il est temps,
xool li ko Yàlla may comme kii lu mu koy wax. Waaw. Waaw, beneen mbër bi tamit aussi tamit il faut CNG bi tamit muy jël ay décision, parce que mbër boobu di sànnanteeg yooyu, il faut tamit mbër yi xam ne ay nit lañ. Nit toog na bureau amul 1 million, nit jàng na ba dee amul sax 20 millions. Nañ gën a xoolaat seen bopp. am jom, voilà.
Làmb daal Làmb daal boo ko bëggee diriger, di xool lu neex mbër, di xool lu neex manager, di xool lu neex promoteur, di xool lu neex ñi wër làmb, doo ko diriger.
Doo ko diriger. Ba pare aussi li xewoon ci Ada Fass Guy gi war a sanctionné, waaye di xool mbooloo mi yooyu amul. Ah, bu boo na Sénégal ak Mali, Burkina nekk sa gannaaw, soo defee naka su noonu na da la war a teg daan. Jimbori, xam nga lu ma bëggoon yow nga laaj la mooy dafa am ñoo xam ne bëgguñu làmb, ku ne xam na ko. Mais yu mel ni buy am, est-ce que li ma naan waa làmb joxuñu noonu làmb yi yat bi ñuy dóoree làmb? Waaw.
Waa, xam nga làmb dafa am benn charte boo xam ne dañ ko war a teg pour kenn ku si nekk sóoraale moroomam. Xam nga abo mi ngi koy wax. Am na ménageur yoo xam ne bi ñu la joxee xaalis, bisu làmb nga leen di gisaat, du noonu?
Waaw.
Léegi ménageur bu ñu tegoon charte boo xam ne bu mbër mi amee jafe-jafe, dafa am daan bu ñu lay daan ci xaalis bi nga jël nga delloo ci ko, est-ce que dina bàyyi athlète bi?
Déedéet.
Mais yoonam newu ci.
Yoonam newu ci.
Léeg-léeg da ngay gis promoteur boo xam ne buy dugal xaalisam da koy dugal ba pare di tari saar, parce que mbër mi muy tëgg xam na ni mbër mi à tout moment mun na yeewoo ji kaso. Xoolal, imagineel promoteur ñëw woo mbër, yëkkati xaalis jox la, dem di arranger combat ba pare, dem ba mu yàgg mu lay arranger pour nga génn kaso. Promoteur yi, ndax ñoom dañ fee war a nekk di génnee mbër yi kaso wa ilaa wala lan? Ba pare mbër bi su xasee jël xaalisu promoteur bi, day assurance am mooy promoteur bi moo xam daal.
Ba pare couvrir ko. Xool nga tey li dal Baye Ndiaye si Pokola. Kenn yéene ko Pokola, mais gis nga combat boobu ba mu mën a jëm 2 ans, 3 ans wala sax mu jaare fa. Donc promoteur yi ñoo amul sécurité.
Waa, mais xam nga tey man ni ma daan gis nit di ka nekkee mbër ak nit ñi ni ñu nekkee nii mbër Du benn.
Bokkul. Du benn.
Man
Lan la, da leen ragal, dañoo ragal mbër yi wala lan la?
Non, man sam papa yoroon na mbër. Mais mbër mi danaa ñëw si kër gi sax, mu ne ko duggal si duus bi sangu, mu sangu, fóotal sa tubéy ji, mu fóot ko, tëddal fële, mu tëdd. Barke Rasulullahi, mun naa tudd benn champion, du ma tudd parce que mag la léegi. Mais mbër yi noonu lañ leen daan def, jógal, buñ nee jógal danaan ñokket jóg, te ponkal la daan doon. Toogel nee mu toog. Léeg-léeg ñu ne ko xoola, dama naan gis paa bi di ko wax ne ko xoola fii booy du fi nekk comme paa, mu ne pat.
Boobu nag alal ji toll ni mu toll tey ah.
Waaw, léegi nag
Xale bu ndaw.
Non, booba mi ngi fayee ko ay millions. Mbër yi daan fayee ko ay millions.
Ay millions.
Paa yi dañ leen daan teg di leen wax dëgg. Mais paa yi nekkoon ci làmb ak paa yi nekk ci làmb ndax benn la? Xam nga tey Père Birahim, Yàlla na ko Yàlla, dégg naa dafa xaw a tawat, Yàlla na ko Yàlla may wér.
Waaw, amiin.
Dee leen xool mbër yi daan nekk ci moom, lan moo tax ñu daan rocceeku daw ko.
Dëgg yi.
Mooy yi mu leen doon teg.
Ah waaw.
Waaw, ba pare ak dëgg yi.
Père Boy Bambara, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Mbër yi daan nekk ci moom, lan moo tax ñu daan rocceeku daw? Mbër yi yàgg nañoo rocceeku dem di wuti ku am ku fu xam ne ñàkk kilifteef la de. Xoola, dafa am écurie kilifa, am écurie ñàkk kilifa. Ba pare yenn am na tamit liy gën a yàq làmb. Da ngay judd si koñ, fekk fa écurie bu mag, ngeen xëy beneen grand meree ci écurie ba defar écurie muy ñaar.
Dëgg la.
Ñuy indi violence yëpp, ñaareelu écurie fa leen jóge. Waxal Mais écurie bu mag bi jógewuñ fa.
Écurie mag yi. Dëgg la.
Du dëgg. Pourquoi deuxième écurie yi ci même koñ? Te bu dee nawetaan moo gën a organiser làmb ci loolu. Làmb benn équipe boo affaire kii nawetaan bu ni équipe amee ci koñ bi, Munoo former beneen équipe.
waaw.
Pourquoi làmb bu nit benn koñ cinq écuries fay nekk?
Waaw, mais loolu moom.
Parce que xam nga lu tax?
Loolu jimboori làmb moo màgg rek man pour man quoi.
Déedéet, mais xaaral.
Mais dama gis ne man dama gis ne problème bi yëpp pour man ci nouvelle génération bi la rek.
Xaaral, abo, xam nga damay wax li man sama xel pour gars yi bàyyi sa xel. Léeg-léeg da ngay nekk si écurie bi yow, comme nga nekk ci écurie bi, ñun ñaar ñoo fa nekkandoo, ñu koy xuloo man ak yow. Yaa ngi dégg, man ak yow mun nañoo mag bañ a bokk ay principe. Xëccoo boobu di am ci écurie bi, comme ay mag lañ, mooy yóbbu écurie bi. Mais dañuy xëccoo tuuti, yow nga beru ñoo di benn booy dem.
Formé benn boy.
Léegi yow li nga doon indi ci écurie bi te waa écurie bi d'accorduñ ci, du dëgg, moom ngay dem ut ay booy ñu d'accord ci di yàq deru koñ bi, deru gox bi. Loolu tamit ci la bokk. Xanaa loolu làmb, Yàlla moo njëkk a wax ni sama nitu tey gàcceel na sama nitu démb. Gis nga làmb démb ak làmb tey warta nekk benn, parce que booyu démb ak booyu tey du benn. Paawu démb ak paawu tey du benn. Promoteur bu njëkk ak promoteur, xam nga père garçon, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Dala daan topp yow mbër mi di la wax dëgg comme ku la encadré.
Eh non.
Da daan ñoo di mbër tabaxal ko kër jox ko pour lijjanti avance. Boo nekkee ci dara mu wax la dëgg, boo téyee xaalisam tamit am na num la daan waxee nga bañ a nelaw. Mais léegi da ngay gis ku lekk xaalisu Baye Ndiaye ni Baye amul benn problème.
Waaw.
Aziz amul benn problème. Doo tëdd guddi te nga yor ay millions jàmbur.